Gi ñu koy dajji te ñu tafoon fa seen alal nag mett leen ba tax fi mu ne nii lu ñu yaakaar mooy dem justice porté ji plainte foofee. Abdou Diouf Diagne.
Thierno Oumar Diallo taxaw nag di gis ñu toj ñaari këram yi nga xam ne mu ngi ko tabax ci cité Sicap nekk ci Sangalkam. Liggéeyu ay at tey ji la nag lépp daal di nërmbeelu. Li mu ci def ci ay koppar daal dinay ëpp lu tolloog 70 millions de francs CFA.
Bâtiment R+1 bu ci nekk valeur am lu mu bon mun ëpp na 35 millions bu ci nekk. Amoon naa fi tamit samay activité parce que kër yi ay commercial la, ñaar yëpp ay commercial la. Maa ngi doon samay activité quoi. Fii laa dëkk ak sama njaboot yëpp, ñetti soxna laa yor. Yàlla dénk na ma 12 doom, ñoom laa nekkal ci kër gi. Yor naa ay doomu jàmbur ñoo xam te ne ay jirim lañ.
Nekkul ne moom kese moom la mbir mi soxal, ñeneen ñi nga xam ne tamit ñoo fa dëkk fi mu toll nii njaaxle gu rëy la ñu nekkee, ndax promoteur bi dafa xam ne lépp lu fay kër dina ko toj ngir artu ko nag sax moo tax ñu daal di amal ab plainte collective.
Te dañ ko jënd ci ay conditions yu leer, conditions yu leer lañ ko jënd. Waaw, ki ñu jaay nag moom moo détourné projet bi parce que dañ ko doon jaayloo, moom détourné projet bi def ko si turam. Yàlla nag dimbal nañu ba kii ci moomoon suuf si, ki ko doon jaaloo mu ngi dund. Commission bi ñu tegoon ñu doon jaay di encaisse suñu xaalis di leen verser borom terrain, ñoom ñëpp ñu ngi dund, kenn manqué wu ci. Waaw, ñun def nañ plainte collectif, ki moomoon suuf si def na ay plainte am.
Jafe-jafe suuf bi nag du guléet, ay at a ngi nii nag ñu koy nemmeeku foofu. Ay kër yoo xam ne nag toj nañu leen, yii nag ñuy menacé ne dinañu ko toj. Ñi nga xam nag ñoom ñoo fa nekk fi mu toll nii jaaxle lool di woo kilifa yi nag ñu daal di ci wut ay saafara. Daata làmbaay di ñaaw. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Ñeneen ñoo xam ni jaaxle ci nawet bi nga xam ni dégg nañ dox yu jot a rot ca Kédougou ak Tamba, te bu yegsee foofu rek jege si leen ca Dande Maayo ba. Bu ñëwee nag li mu indi 2 at yi mooy inondation yoo xam ni da leen di sonal lool, te boobaak léegi nag gis ñu loo xam ni mën naa tax ren ji wuuteeg 2 at yi ñu génn ci wàllu inondation, ba tax nag ñu ciy soññe ay junni junni njaboot yoo xamante ne nii taw bi yàqaloon na leen daaw ba léegi nag ñu ngi xaar ndimbal jotaguñ ci. Ali Bandel Ñang.
Ay taw yu njëkk yi ñu njëkk enregistré mu ñeel waajtaayu nawet gi ñu dëgmal, ñi nga xam ne ñoo fare ci région de Matam di waajal a dund ay jafe-jafe. Depuis 2024 daanaka at bu jot bu nawet jotee ndoxu taw yeeg ndoxu mbënn mi day lor askan wi, rawatina ñi nga xamante ni ñoo fare ci diwaanu Dandemayo bi. Ak ni sinistre bi tollu njombe gi mu day itam amul benn jéego bi nga xamante ni gis nañ ko ci diwaanu Matam, rawatina ci zone boobu ngir kon jàppale askan wi. Ci misaal, dem ak dikk bu gàll góose la ñuy waajal, ndax nag du benn pont bi nga xamante ni jot nañ ko fay defar. Mën nañ ci jàpp lu ko jëlee Oréfondé ba Dembankaani, jaaree pont bu Ndulumaji ba Jamel, amul benn jéego bi nga xamante ni def nañ ko ngir kon mën a réhabiliter infrastructure yu màgget yooyu lee. Tey jii tey nag ñi nga xamante ni ñoo jiite dëkk yi di chef de village, jaarale ko ci Lambiñ Abu Ndaw di seen njiit, ñoom nee nañu mënuñu comprendre anam bi nga xamante ni noonu la nguur gi taxawee ci yëf yi.
Mooy ni mu koy waxee woon léegi, sentiment d'inquiétude. Pourquoi? Parce que pratiquement depuis 2024 amul dara li ci change. Je veux dire li ci yokku ci quoi, ci conditions yi nga xam ne mauvaises conditions yi nga xam ne ñu ngi doon vivre. Parce que comme ni ñu ko waxee, pont de Oréfondé, de Ndouloumadji, mais aussi de Dembank, ci régime bi nii avant ñuy ñëw, y avait les travaux yi dans les Maayo Sud bi commencé woon na avancé, pont yu bëri commencé woon nañ kii, piste bi sax commencé woon nañ ko remblayer, mais pratiquement léegi lépp presque yàqu na. Boobu sax on peut dire que accès bi sax wa xawoon na yomb, mais fi ñu nekk nii jafe-jafe la. Bu fekkee ne li ñu dundoon 2024, 2025 ñu dundaat ko, bu fekkee ne nar na ñëwaat, jafe-jafe lay doon.
Ñuy dox kon di dëmmal nawetu ren gile, waaye autorité administrative yi ñu ngi waajal ngir kon jëli pexe ba lépp li nga xamante ni day gàllankoor wala ñuy fitnaal askan wi ñu tel te jóg. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
RFM, rajo askan wi.
Seydou Kane moom la ñuy tudd ci Intermac, di ko tudd ci mbirum ASER. Moom nag nee na mbirum ASER la cee loru ndax 22 milliards dem na ci, te bu sañoon nag ñu daal di koy leeral mu xam xaalisam boobu fan la dugg. Mu daal di wax itam ni Intermac bëri na luñ ko ci jiiñ te état bi nag moo ko yóbbee, ndax état bi moo am yu mu waroon a signé te signé wu ko ci wàllu fi ñuy denc soble si buñ ko bayatee ba noppi. Yooyu yëpp nag tey jii la ko ay avocat doon xamle ci ndaje muñ doon seq ak taskatu xibaar yi ci conférence de presse. Dañ ciy déglu kenn ci avocat yi, maître Abdou Dialy Kane.
Banque Santander bi mu viré avance de démarrage, maanaam 56 millions d'euros yi, AEE Power Sénégal mi nga xam ni mooy exécuter marché bi, wàllam moo doon 60% yi. Waaye ñu gis ne dañu virer xaalis bi rek, 3 weer après ñu gis ne 56 millions d'euros yooyu kat nga xam ni AEE Power Sénégal moo moomoon 60% yi, 10 millions d'euros képp moo desoon ci compte. Ñu ne la nag fu xaalis bi dugg. Mooy 37 milliards yi. Te loolu ASER moo ko war a leeral, AEE Power Espagne moo ko war a leeral. Mbir mi dina dem ci yoon bu fekkee trouvé wuñu solution. Looloo tax mu wut collectif d'avocats.
Ci matériel agricole yi nga xam ni Seydou Kane jox béykat yi, 40% la. Li nga xam ne nag fay nañ ko, mën nañu wax ni mat na 92%. Mbir mi nan la demee?
Taux d'exécution marché bi 70% la, parce que tracteurs yi ñu ngi port autonome de Dakar, am na yu jot a génn ba ñu état bi distribuer que marché boobu. Problème bi ñaar la. Dafa mel na état bi dafay saboter marché bi, ndax la si doon waru garam yépp defu. Fànn bu jëkk bi mooy état bi dafa waroon jox Intermac Sénégal li ñuy wax les titres d'exonération. Joxuñu benn titre d'exonération. Ñaareelu problème bi mooy Intermac Sénégal dafa waroon defar ay entrepôt frigorifique yi nga xamante ni genre chambre froide la, mais état bi bañ jox Intermac terrain yi nga xamante ni war na fa samp entrepôt frigorifique yooyu.
Ci kanam tuuti waxtaan wi dina gën a yaatu. Moom Abdou Dialy Kane ci njeexitu xibaar yi mooy doon sunu gan. Ñu dellusiwaat ci mbirum ASER ak mbirum Intermac moom nga xam ni ay milliards yu bëri nag ñoo ci taggatémbe, lenn li jëm ci war a leeral dëkki kaw yi, yenn yi war a jëm ci matériel agricole. Wéy ci biir xibaar yi gannaaw 9 waxtu bi mu tegee ci juróom-ñeenti bi ci 9 minute tegee.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Assemblée nationale, la Mame Mbaye Niang waxoon moom la waa APR mujj def: bu kenn déposé recours, nañ seetaan diggante Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ba xam ñoom ñi déggoowul ci seen biir, ba kenn ku nekk yor sa loi bopp, ba xam nan lañ koy lijjantee. Sànq lañ génnee communiqué daal ko ciy fesal. Waaye député Thierno Alassane Sall ak non inscrits yi, am na ci ñoo xamante ne nii nee nañu bu seenub lim matoon, ñoom balaa ab bee jeex dinañu def recours ca Conseil constitutionnel, ndax bëgguñu loi boo xam ne baaxul ci seen gis-gis ñu bàyyi ko mu tàbbi ci biir loi réew mi. Ñu ànd ci ak Mamadou Dieng.
Groupe parlementaire Takku Wàllu daal di jël dogalu teg ci suuf recours bi nga xam ne moom la waxoon gannaaw coppite yi ñu indi ci code électoral bi. Baran Fofana di député bokk ci groupe parlementaire boobee ne lii ci ay waxtaan seen biir la tukkee gannaaw position bi ci président de la République wone.
Keroog bañ ko waxee ak léegi, ci diggante bi dafa am loo xamante ni xew na fi, mooy sortie du président de la République. Mu am lu mu wax nag, mu ne moom ci fan yi néew dina am loo xamante ni dina ko indi au sein de l'Assemblée nationale sur les réformes. Te ñun ñu jàpp ne wax dëgg Yàlla, décision bu ñu jëloon ci wàllu recours bi, amaana on préfère que attendre ñu xool moom lan la nar a indi. Loolu daal moo waral décision bi ngeen gis ñu jël ko. Te pour rappel, ngeen xam ne recours yi ñu mës a def rek, dañ ciy concerté wu, xool l'ensemble du groupe, bu fekkee ànd nañ ci, ñu soog see jël décision.
Ñeneen di ay non inscrits, ñoom tegguñu recours bi ci suuf, ku ci mel ni Thierno Alassane Sall, député bi di am yaakaar ba léegi ni ay collègue am danañ ko fekk si ci mbëbët bi mu am mook ñeneen ci ay naataangoom déposer recours.
Man bëgguma commenter ci comportement wu ay député. Ku ci nekk dina expliquer après lu tax mu am attitude bu mu am. Man li ma xam mooy recours bi jàpp naa ne jaadu na, liggéey nañ ci, waxtaan nañ ci ba mot ay fukk ak quelque pour war a mën a dem ci recours boobu. Vraiment ñu ngi nii di xaar.
Naataangoom bi nag bokk ci groupe parlementaire Takku Wàllu, moom ne ñàkk déposer recours xàllalul yoon majorité bi ci li ñu bëgg. Barane Fofana.
Waaw, mais xam nga, def recours ak ñàkk a def recours du tee la loi restera toujours la loi. Parce que n'oublie pas que le Conseil constitutionnel est là pour l'intérêt général de tous les Sénégalais. Moom mu nekk le président de la République, mu nekk le gardien de la Constitution, mu war a aar bépp loi bu war a nekk ci réew mi, moom it mu am ci part de responsabilité.
Thierno Alassane Sall di fàttali naataangoom yi seen devoir.
Suñu wareef la en tant que député, bu fekkee ne dañu nekk Assemblée nationale, bu ñu gisee loo xam ne loi boo xam ne dafa feebar ci boppam, ci fànn yëpp dafa feebar, loi boobu dañu war a xeex pour mu bañ a am. Loolu mooy rôle député. Beneen raison bu ñu fi teg mënul wér. Donc ñu ngi ñaan député yëpp ñu ñëw jàpp ci.
Ñoom député yi nag am nañ ba àllarba ji ngir daal di contester coppite yi nga xam ne indi nañ ko ci article L29, L30 yu code électoral ci kanamu Conseil constitutionnel.
Ablaye Wade moom 100 atam day yemook bésub Tabaski.
Nit ñi nag duñ ko tal ndax feet gi ak doole ji muy àndal ak ni aada ji ëppee doole diini ji fii ci réew mi, ba tax teqees na ko, dàq ko ay fan. Gannaaw ba nag bu nit ñi jógee ci loolu ba déggal nag mën a dem nag sargal ko. 4 fan ci weeru juin tey ji la ko waa PDS doon xamle. Mayoro Fay lees ciy teewlu.
Ñu waroon ko organiser le 29 mai 2026, ndax loolu mooy datu anniversaire am, waaye mu coïncider ak tabaski bi. Ngeen xam tabaski nan la ko nit yi fonke, nan la ko nit yi fonke en dehors même du Sénégal et un peu partout. Muy bésu diine boo xam ne dafay jël temps parce que dafay jël jotu nit yi. Ñu ne kon dinañ ko décaler tuuti. Décalage bi nag moo waral ñu ne léegi dañu jàpp le 4 juin di bésu jeudi 2026 pour def ci tàmbali ci célébration yi. Ñu koy tàmbalee nag ak li ñuy wax cérémonie officielle. Mu war a am ñetti séquence. Cérémonie officielle bi am ci suba gi, tàmbali 9h30, moom mooy première séquence bi. Njiitu réew mi moo koy jiitee, ay autorité étatique dañ koy fekkee, autorité religieuse muy Serigne Seck dañ koy fekkee, autorité politique yi dañ koy fekkee, ay gan yu jóge ci Sénégal, jóge Afrique, jóge ci biir àdduna bi dañ koy fekkee. Loolu mooy fu ñuy sargale le président Ablaye Wade, du ubbi kon li nga xam ne moom mooy 100 at yi ko Yàlla may.
Ñu wéy ci biir xibaar yi, 13 minute moo tegu ci 9 waxtu.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Journée internationale des sages-femmes ñu ko doon màggal tey jii, tax nag ñoom sage-femme yi ñu bëgg nag ñu wutal leen statut boo xamante ne nii moom la ñuy nekk ci biir wérug yaram gi ak corps docteur yi. Ñu ne nag am na ay école sage-femme yoo xam ne fi mu ne nii bëri na ba jéggi dayoo, warees naa seet itam las fay jàngale ak kan moo leen jox kayit yi. Loolu yëpp ñu doon ko waxtaane tey jii ci ndaje mi nga xam ne moom lañ doon woote. 1 million de sages-femmes de plus, maanaam million sage-femme yoo xamante ne nii dafa war a dolleeku, moo nekkoon ponk waxtaan bi. Salimat Aw.
Bésub tey bi nag dafa tax ñu dellu si waat si njàmbat gu yàgg, kenn xamul kan mooy kan. Buñ sukkandikoo ci président association nationale bi, fu neex waay génn ni sage-femme nga. Bigué Bambo.
Balaa nga naan sage-femme, il faut nga jàng, nga am diplôme bi, nga mën a doon sage-femme. Et le problème que nous avons au Sénégal, li ci gën a metti moom mooy ñu bëri ñu ngi leen di tuddee sage-femme te amuñu sañ-sañu tudd sage-femme, parce que yoon mayu leen ñu doon ab sage-femme, ndax li ñu war a def pour nekk sage-femme defuñu ko.
Ci Sénégal nag lu yéeme am fi, lu ëpp 65 école yuy jàngale lu ni mel, moonte ne de ñeent dong le seen diplôme baax. Bigué Bambodj di woote wàllu.
Li fiy jàngale ci école sage-femme au Sénégal, ci yu nga xamee ni sax yu ñu xam ne ñu ngi leen di bàyyi ñuy jàngale, toll na si 65 wala 68 su ma juumulee. Mais si ñooñu noonu, ñeenti école kese la li ñuy tudde ANAQ-Sup ak ñoo am sañ-sañu fii nu toll fii jàngal sage-femme ba mu pare, ñu jox ko lijaasa boo xamee ni dinañ xam ni kat lijaasa bi ku génn ci école boobu xam na ni yow jàng bañ la waroon jàngal matal nga.
Beneenub jafe-jafe bu ñu waxtaanee mooy recrutement sage-femme yi.
Bu doon suñu sago, sage-femme yi dañ leen di recruter à durée indéterminée, mais depuis quelques années li ñu gis au Sénégal moom mooy ñu ngi recruter sage-femme yi naam, at mu nekk wala 2 at yu nekk dinañ jël 100 ba 200 sage-femme di leen recruter, mais recrutement yooyu dafa am ab.
Amal lii di Ordre national des sages-femmes, loolu bokk ci association bi jéego yu mu bëgg a teg ci kanam. Fi mu toll nii nag, ci li ñu gën a concentré wu moom mooy def seen kem kàttan, ndax kat seen liggéey am na solo, metti na te bëri na jafe-jafe.
Jërëjëf Salimata Aw. Sine Saloum ren ji mooy daloo ñaareelu édition Forum des métiers de l'emploi, Forum des métiers de l'emploi et de l'entrepreneuriat. Université yeeg entreprise yi nag ak collectivité yëpp fas ci yéene daje, kenn ku nekk wax fa nga yaakaar ni am xëy mën na faa juddoo jëm ci ndaw ñi, nan lañ leen di former, lan lañ mën a def ci indi ay xeet yu bees, maanaam innovation, ba yombal seenu ko mën a am xëy te mu dëppook plan Diomaye Faye bi, Vision Sénégal 2050 bi. Professeur Daouda Ngom mooy ministre de l'Enseignement supérieur, moo ci yëkki kàddu, moom lañ ciy teewlu ci micro Fatou Mbow.
L'un des objectifs majeurs du dit forum est de
Benn ci li nekkoon suñu mébét yi ëpp doole jëm ci forum bi moo di gën a lëkkale université yi, entreprise yi ak collectivité territoriales yi. Su ko defee ñu nekk lenn loo xam ni dinañ teggi pexe ba mu am ay saafara, ba xam itam dëgg-dëgg yi li xew ci terrain bi. Thème bi ñu waxtaanee ci édition bile bokk na ci tàggatu fent, waaye itam am taxawaay boo xam ne dina tax ñu gën a tëgg lu jëm ci xëyum ndaw ñi fii nii ci réewum Sénégal, nekk loo xam ni yitteel na ñëpp.
Te itam nag daa bokk ci vision Sénégal 2050 ci ni mu bare ci réew yu bari yu fari ci déndu Afrique. Sénégal itam daanaka loolee bokk na ci ay jafe-jafe, mu di xëyum ndaw ñi. Réew mi ñàkkum xëy mi daanaka dafa jéggi dayo, rawatina ñu am askan woo xam ni ñëpp ay ndaw lañu, di ay waxambaane ak ay xale yu jigéen. Bu ñu sukkandikoo ci ANSD, daanaka ñi ëpp ci réew mi, mu di 100 boo jël 50 ya, 19 at képp la ñu am. Waaye tamit 100 boo jël 75 amaguñu 35 at. Loolu nag di wane ni ndaw ñi ñoo ëpp ci askanu Sénégal, te at mu jot ay junniy junniy nit yoo xam ne am nañ ay lijaasa dañuy dugg ci marché bi di ut am xëy, waaye daanaka duñu ca jote ji, wala sax li nga xam ne moom lañ man ak la marché ba di soxla duñu méngoo.
Ou mal adapté à leurs compétences.
Diass ci département bu Mbour, jigéen ñi ñoom danañ leen amal benn session formation ci wàllu entrepreneuriat. Parti de l'espoir et du progrès, ñu naan ko PEP, moom moo ko doon def ngir ñoom itam waajal leen ci noo xamante ne nii nag dinañ mën a jekku ba am financement, te buñ ko amee mën a liggéey loo xam ni fa la ñuy doxee, maanaam moomal seen bopp seen am xëy. Mamadou Diouf mooy secrétaire général parti bi, ñu déglu ko ci micro Ndeye Mati Dieng.
Jigéen ñi dañ leen woo lu mat 72 heures, di leen jox ay jumtuwaay yu leen di permettre pour que ëllëg ñu mën a am accès au financement, waaye aussi mën a am initiative yoo xam ne moo leen di permettre ñu mën a demal seen bopp. Di fàttali nag lii du bu njëlbeen ñu koy def, daan nañ ko yàgg di def. Bii mooy troisième édition ñuy def lu mel noonu. Man damay bokk ci ñu xam ne dama jàpp ne jigéen balaa nga koy financer da nga koy former ba pare, ndaxte gis nañ ne jigéen ñi jàmbaar lañu, bëgg nañu liggéey, mais bëri nañu jafe-jafe. Ñu am capacité au moins les BABA nu ñu koy waxee, su ko defee nga soog leen financer, nga accompagner leen en financement, su ko defee ñoom dinañ mën a demal seen bopp ba ëllëg ñu mën a dimbali ñeneen ci wàllu boobu. Looloo tax ñu gëm ne formation en entrepreneuriat moom moo gën a adéquat ci jigéen ñi fu ñu toll nii.
Ñu dem ba Bambey, foofee nag lycée Ibrahima Fall ba fa nekk nag moom màggat ba bomar ba ñu tiit daal mu xëy màbb ci kaw ñu fay jànge. Looloo tax nag ña fa doon jànge fi mu ne nii nag te génn, ñoom ñoo dajale woon nag dajoo woon tey jii nag di xalaat nan la ñuy def ba daal di ci sàkk pexe, ndax mooy seen lycée bu njëkk foofee ca département Bambey. Babacar Diouf.
Taax yi ñoo dalloo woon école normale régionale cay jamono balaa muy ñëw nekk premier lycée bu nekk ci département bu Bambey, ñu tuddee ko lycée Ibrahima Fall. État tabax yi nag jaaxal na ñi nga xam ne ñoom ñoo doon jànge ci école normale. Mamadou Ndaw moo di président collectif ancien normalien yu Bambey.
C'est vrai que ñun ñi nga xam ne ak premier promo yi nga xam ne surtout ñoo gën école normale, suñu xoolee école normale na mu meloon ak école normale ni mu mel léegi, vraiment seen yaram dina daw, parce que lu bëri yàqu na fi.
Ñii nga xam ne ñoo nekkoon di jàng ni ñuy jàngalee ci diwaan bi ba nekkoon ay jàngalekat dem ci retraite, fi mu ne nii day bëgg nañoo gunge l'école bi ci fànn yu bari.
Lu bëri lu ñu fa war a defar, suñu naal nag mooy loolu ñu fa war a defar. Chaque année bu ñu ñëwee ñu am lu ñu ci def. Bâtiment bi nga xam ne ci la administration nekk day senn, day senn. Nawet boo fi ñëwee dañuy fobeere, incha Allah fii ak suba wala ginnaaw suba bu liy weesoo dinañ defar étanchéité bi, boo bu tawatee dootu senn. Bu ñu paree dañ dem ci classe yi nga xam ne amuñu bunt.
Ñoom seen jàqare jëm ci système éducatif bi tax ñu bëgg a taxawal ci Bambey benn école privée.
Fexe bu ubbi école privée, école privée ba nga xam ne social lañ fay def. La ñuy séntu ci école privée ba du xaalis, déedéet, mais ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw, mënuñoo fay scolarité yi nga xam ne moom la école privée yi fi nekk di fayeeku. Ñun ñu ne wàññi ko, bu ñuy fayeeku par exemple 300, ñun ñu fayeeku 100.
Nin koy amale at mu ne, ancien pensionnaire école normale régionale doon daje pour gën a feddali seen kóllëre, wante tamit xalaat ni ñuy jàppale lycée Ibrahima Fall bu Bambey. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Loolu yi mënees na ko wax ca lycée Valdiodio Ndiaye ba nekk ca Kaolack, moom itam ña fa doon jàngee itam dajaloo. Amicale nationale des anciens de l'établissement ni nag ñoom jot nañoo am 7 millions yoo xam ne nag bëgg nañ cee daal faj soxla ya foofee ca diwaan ba ngir jàppale ko ñi nga xam ne ñoo leen fa wuutu. Fatou Mbow.
Ngir gën a dooleel nag lii di wàllum njàng bi ca lycée Valdiodio Ndiaye, ex Gaston Berger daal dinay dalloo ay lot de matériel pédagogique, naka noonu tamit ak travaux ci yenn ci ay bâtiment. Njàppandal bu ni mel nag, administration bi daal na koy rafetlu bu baax a baax ci njiitalu Mamadou Lamine Bokoum di principal CM Valdiodio Ndiaye.
Valider suñu expression de besoin yi, jox leen ko, ñu valider ko, vraiment defaral ñu ci qualité boo xam ne yéen a ko gisandoo. Donc loolu moom dañ ci kontaan, vraiment dañ leen di remercier.
Kuréel bi ëmb ancien élèves yi nekk ci lycée Valdiodio ñoo amal initiative bu ni mel. Ñoom ñi nag bëgg gën a ñoŋal wàllum njàng beeg njàngale bi. Vice président bi di Mamadou Mbodj nag di dellusiwaat ci action yoo xamante ne daal dinañ koy def ba noppi.
Bu fekkee table banc yi motul wala classe yi motul, donc table banc dafa am njëriñ. Donc ñu jënd également ay tabouret, ay chaise, également imprimante, jënd ay split pour école yi jàng normalement. Complexe bi la nag, ñoo ñëpp lañ boole doxañ ko, xool seen besoin, jéem ko satisfaire tey.
Bu moyee nag yooyu la avancé, ay jafe-jafe daal dinay am ci boobule établissement scolaire. Bokk na ci wàllum bâtiment yoo xamante ne yu màgget la, salle de classe yoo xamante ne kenn mënu cee jàngee. Tax na principal bi di sàkku ñu daal di yeesalaat boobule bërëbu jàngalekaay. Mamadou Lamine Bokum di sàkku ci état mu daal di relancer waat projet bu ni mel la.
Parce que ñun ñooy dund vraiment la hantise des pluies là. Waaw, yëpp a màgget, construction yi dafa yàgg. Bon, projet bi nga xam ne dafa ñëw pour jekkalaat, pour defaraat, parce que projet bi moom projet bu wér la, moom am na, mais finalement bi école tijjee gisuñ kenn. Loolu nag c'est à un autre niveau.
7 million ñu daal di koy dajale ngir amal yeesalaat bu ni mel. Ancien élève bu lycée Valdiodio Ndiaye nag ñu daal leen di sàkku ñu dellu si waat ci bërëb yu ni mel ngir bokk ci luy suqaliwaat école sénégalaise. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Tàggat yaram, Omar, maa ngi lay nuyuwaat.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñu tàmbale kon Ligue des champions Europe, Arsenal di équipe bi njëkk finalu.
Li nu mel nag 20 at ginnaaw bi ñu mujjee finalu ci atum 2006 ci ni diggante ak Barcelone. Arsenal kon nar a footballaat final ginnaaw bu mu amee ndaw ci amee ndam ci kanamu Atlético Madrid ci demi-finale retour yi, 1-0. Ki nga xamante ni moom mooy capitaine ba di Bukayo Saka nag moo daal di kon dugal bile but ngir ñu mën a décrocher billet ngir dem fële ca Budapest, ca Hongrie. Fee fooy nag nga xamante ni foofu la ñuy football final Ligue des champions bi fanweereelu fan weeru mai bi nga xamante ni moom la ñu nekk. Moom nag Arsenal dina daje soit PSG wala Bayern, di ñaari équipe yi nga xamante ni suba la ñuy football. Ci match aller ba nag, PSG moo dooroon na Bayern 5-4. Mu nekkoon match bu métti lool te it neex, Makumba Bey.
Ñaari sénégalais yoo xam ni ñoom mën nañ tabb nañ leen ci ñu bokk ci ñi ñu war a jox prix Marc Vivien Foé 2026.
Lamine Camara la di milieu terrain international sénégalais di football fale ca Monaco. Moussa Niakhaté itam nekk défenseur central Sénégal, moom nekk fale ca Lyon, ak doomu Mali bi di Mamadou Sangaré. Moom nag moo daal di complété bile liste ngir rek jël prix Marc Vivien Foé 2026. Marie Angélique Faye daal di kon xoolaat parcours bi nga xamante ni yii ñetti joueur def nañ ko ci saison bi fale ca Ligue 1 bu française ren, ñu teewlu ko.
Lamine Camara bokkoon ci ñi doon jongante daaw ci prix Vivien Foé bi, ren mu bokk ko ak naataangoom bi di Moussa Niakhaté. Monégasque bi di Lamine Camara daal di dugal benn but ak ñeent passes décisives ci Ligue 1 bu France. Lyonnais bi di Moussa Niakhaté dugal ñaari but, nangu lu tolloog 487 bal. Naka noonu buñ ko xaymaa ci duel yi nga xamante ne gagné na ko, mu ngi tolloog 77% ci Ligue 1 bu France. Ñoom ñaar nekkoon ay titulaire ci final Coupe d'Afrique des Nations bi amoon ca Rabat. Boobu ba léegi ñuy wane jàmbarte ak xarañte bu mat sëkk. Li nu mel def leen ay leader ci seeni ay club. Malien bi di Mamadou Sangaré bokku ca club bu Lens, mujjee ñëw nekk ab révélation ci seen Ligue 1 bile. Doomu Bamako bi wane mën-mënam ci terrain bi. Clubam bi qualifié ci final Coupe de France ba noppi sës rëkk Paris Saint-Germain bi nekk ci bopp classement bi. Li tax ñu bari jàpp ne mooy wutu Seydou Keita. Mamadou Sangaré ay atam tollu ci 23 at, dugal ñetti but ba pare joxe ñeenti yoon ñu dugal. Li nu mel tax ñu gën a jàpp ni moo nar a doon kiy wutu Achraf Hakimi.
Marie Angélique daal dinañu kon samp ab laaj ab journaliste bi nga xamante ni sportif la fale ca RTS te Moustapha Sadio. Moom nag diggante Lamine Camara, Moussa Niakhaté ak Mamadou Sangaré di doomu malien bi, kan la ci dox favori? Mu ne nag doomu malien bi moo kon jiitu. Ñu teewlu ko moom Moustapha Sadio ci micro RFM.
Ñu xoolee juste ci wàllum performance yi ñett ñi def ci championnat de France, quand même Mamadou Sangaré pour man moo war a jiitu ci raw gàddu bi ci prix Marc Vivien Foé, ndax il a quand même trois buts, quatre passes décisives, là où Lamine Camara a marqué son premier but yàggul, mais joxe na ñeenti passes décisives aussi. Donc personnellement, buñ xoolee loolu, xoolaale aussi ku nekk sa équipe lu mu jot a def ci championnat bi, Lens li mu nekk di def quand même c'est assez.
inattendu, kenn xaaru ko woon. Là où Mamadou Sangaré ak ñii di waa Lens ci ngi xëccoo pour gagner championnat bi seen diggante ak Paris Saint-Germain. Donc pour man, Mamadou Sangaré moo war a nekk favori bi ci kanam quand même Moussa Niakhaté plus que Lamine Camara, ndax Niakhaté aussi yàggoon nañ ko ŋàññe par rapport ak prix ba mu coûté jógee Nottingham Forest ñëw foofu ca Lyon. Première saison, c'était compliqué, mais mën nañu wax ni ren moom il a mis tout le monde d'accord foofu ci waa Lyon, ndax Lyon bu defee saison bu nekk di def alors que ak seen problème financier yi ñu ngi leen daan xaar plus ñu xeex pour bañ a wàcc. Lyon nekk actuellement troisième du championnat avec une très très bonne défense soo xamante ne ku ko symboliser le plus quand même kii la, kii di Moussa Niakhaté. Donc moom joxe na sax deux passes décisives ci championnat, joué na quasiment tous les matchs ak Lyon, dafa régulier en fait. Donc ci wàllum régularité, pour man Moussa Niakhaté mën na tëkku kii di Mamadou Sangaré pour le prix Marc Vivien Foé beaucoup plus que Lamine Camara.
Moustapha Sadio, jërëjëf. Makumba, football la ñuy waxtaanee ba léegi, waaye CAN U17, ndaxte nag gaynde yu ndaw yi dañoo rek daal di jot drapeau bi ci loxoy jëwriñ bi ñuy dénk wàllum tàggat yaram ngir dem fale ca Maroc représenté Sénégal. Moussa Diatta di sélectionneur ki tàggat kon U17 Sénégal yi ne ambition bi mooy gagner coupe bi foofee ca Maroc. Ñu teewlu ko ak Moustapha Fall.
Xam nga, football amul frontière, équipe yëpp a baax. Lu gën a am solo rek mooy ñun si lu ñuy liggéey, ñu tàggat ci suñuy ndaw ba nga xamante ni adversaire bu ñu am rek dañ ko imposer li nga xamante ni moo nekk si ñun. Objectif, xam nga, souvent def plus que li ñu nekk defoon. Te aussi xam naa ni attente yi forte na trop, parce que déjà U15 yi indi nañu trophée, donc ñun on ne doit pas faire moins que ñoom. Donc encore une fois de plus, li ñuy xaar mooy dem football, def suñu kéemtalaay kattan pour indi ndam li Sénégal.
Moussa Diakha et Moussa Diatta. Makumba, xibaaru tàggat yaram yi buur na.
Jërëjëf Omar Mbow.
Animateur bu émission Faram Facce ñu woolu ko woon gannaaw kàddu yoo xam ne yëkkati na ko ci émission boobee. Gannaaw déglu bi nag, ñu daal di koy bàyyi mu ñibbi këram. Buñ sukkandikoo ci sama naataangoo yi ñeneen muy ñu waa APS, ñoom ñu daal di may gët tey ji conférence de presse bi nga xam ne Organisation mondiale de la santé mu ngi ko doon amal jëmale ci antivirus di wopp ji feeñ ci ab bateau ci waaxi Cap Vert. OMS di ci njortu wàllante diggante nit ak nit. Ci juróom-ñaari cas yi nga xam ne moom lañ njortu ci bateau boobee, ñaar ñu daal di koy confirmer, juróom nekk suspect. Lii nag, buñ sukkandikoo ci Maria Van Kerkhove, moom mooy directrice intérim département prévention, préparation épidémie et pandémie ca OMS. Mu yëkkati ko nag ci ab conférence de presse, APS daal di koy baamtu. Bu dee ci Sénégal moom, ministère de la santé di dalal xel yi ci rajo Futurs Médias. Buñ sukkandikoo ci directeur de la prévention, dispositif bi jëm ci may gët wopp yi daal dinañ koy dooleel. Naka noonu itam dinañ gën a may gët port autonome bu Dakar ak suñuy frontières yi ci ndox mi. Docteur Mamadou Ndiaye di wax ne nag gaal googe du Sénégal la war a ñëw. 100 at yu maître Abdoulaye Wade, date biñ jàppoon ci waroon ko màggal daal dinañ koy dàq, buñ sukkandikoo ci sama naataango yu Presse Afrique. Loolu nag li ko waral mooy dafay jege Tabaski. Ñu jàppoon ko nag 29 ci weeru mai. Parti démocratique sénégalais di wax ci site bi ne puus nañ ko ba 4 fan ak 5 fan ci weeru juin ngir amal xew-xew bi. Ci RTS.sn, groupe parlementaire Takku Wàllu moom it daal di acc recours bi mu waxoon ne daf koy def gannaaw coppite yi ñu indi ci code électoral bi. Sama naataango yi RTS ne tactique la, ñoom ñu daal di koy bamtu ci communiqué bu Takku Wàllu. Foofee sax Aïssata Tall Sall mi présidente groupe parlementaire bi di fa wax ne dogal bi ñu ngi ko jël gannaaw position bu président de la République wane ci texte bi. Ñu àddu léegi jëmale ci wàllum falsification, di ay njuuj njaaj yu am ci ay acte d'état civil. Presse Afrique di ñu xamal ne mbër mi di Bébé Diène ak premier adjoint maire bu Wakhinane Nimzatt dañu leen ci garde à vue ca sûreté urbaine. Article bi ñu mën ko jàng ci Presse Afrique. Sport, tàggat yaram. Défenseur sénégalais bi di Kalidou Koulibaly nekk ca Al Hilal, moom nag tey dafa wuutee jongante bi nga xam ne moo waroon dox seen digganteeg Al Khaleej ci Saudi Pro League. Xabaar bi mu ngi ci xët wu njëkk wuyu sport. Sama naataango yu dee sport ñoom ne gaañu gaañu défenseur bi mu ngi tàmbalee jur njàqare ci këlëbam, rawatina nag ci équipe nationale bu Sénégal fii ñu dëgmal Coupe du monde. Ñetti finaliste yu prix Marc Viviane Foé RFI France 24 ñoom it xam nañu leen. Sénégalais yi di Lamine Camara ak Moussa Niakhaté ci lañu bokk. Ki leen di mottali mooy malien bi di Mamadou Sangaré. Ka cay am ndam danañ ko xam 11 ci weeru mai, buñ sukkandikoo ci RFI. Ñi am fii ci Tour du web, jàngeen jëf ci déglu bi.